Wóor leen ne noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa noonu. Yaakaar ko àddina, yaakaar ko àllaaxira dong lañ def. Sëñ bi doon liggéey doonu ci dara, moom dana ko def. Yàlla it la doon defantal. Si bi muy ñaan it bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Ndax ku ñaan ba ñaanal réew mu nga dëkk naa wa kasiran xayraati asal baladi way xaw wal tak fi xannatari, bàyyiwoo leen. Lu ngeen fi gis mooma bu leen ko nattable. Te kon nag liggéeyal ko rek nu war. Nan ko fas yéene liggéeyal ci fas yéene doon taalibeem te coow li ak rajo yi addina bañoon, ndax ku ci yem yow rek ay ànd, kenn du la gunge, sa jëf rek ngay àndal. Loolu mooy li ñu wër.
Seen télévision Touba Média jël na ay matuwaay ci bis bi nga xam ne nii ci la ñuy fàttaliku Serigne Abdou Lahad Mbacké, ñu jàpp ko itam 23 fan ci weeru Korité.
1964 laa jëkk a taqoog moom ci di fanaan ak moom ak di yendoog moom ba ñu wàccub liggéey, ba bisum wàccub liggéey mosuñu fee teqalikoo benn yoon. Xanaa ak tukki, tukki daal moom dawuma ko def.
Liggéey bi nga xam ne nii liggéeyal na ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, li nga xam ne nii moom la ñu mën a roye ci moom lépp, seen télévision Touba Média dana ci def ay reportage yu am solo ngir mën leen koo jagleel.
Ci saa yi rek dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde. Gaynde dafa am, man ci li ma yëg ci gaynde, dafa mel ne ni nga koy ragale, ni nga koy bëggee. Man loolu lay ci gaynde la mas daan mas naa ci misaal Cheikh Abdou Lahad ci dundam.
Ndax li may faral di wax ne yonent bi dañ ko yónni, inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nadiran, ñaar yooyu day bégle tey xuppe. Waaye Sëñ Abdou Lahad daf lay xupp, dox sa digg ak mooy Yàlla, aar la ba doo am foo jëm, waaye it bégal la, jariñ la ba doo ko mën a muñ.
Njëkk ñuy àgg ci bis bi, moo xam muy waajtaay yi, bu ñu àggee ci bis bi, bu ñu rombee bis bi itam, lépp loo xam ne ni ay reportage la wala ay jataay yoo xam ne ni danañu mën a fàttali jaar-jaari Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, daañ ci ànd ak yéen.